Tey jii ñu fas yéene rek waxtaanee mbiri Kocc.
Mhm. Mhm. Surtout.
Waaw, Kocc Alaaji Babacar Dioum noonu la nga koy tuddee. Ñu ne nag doomu borom barke la, waaye la joo xam ne li mu nekk nii di caaxaan di wane ay cëri jàmbur ak ay yaramu neenu jàmbur yàgg na kaa def.
Mhm. Mhm.
Waaye nag ci gës yuñ def ak liñ jégg ci moom, du bu dee utum xaalis seen dina leen jaaxal, parce que ku dem ba jàngi Canada, dem ba am liggéey, di làkk anglais, di làkk tubaab.
Mhm.
Di fàttali ni kii di Ayoba mi nekk fii mosoon na ko defal interview ci Presse Afrique avant mi ñëw Walfadjri.
Waa.
Waa ji daf mel ne daal mbiri cër wala di xool yooyu ay porno yooyu da ko neex.
Waaye foog ma ñàkk.
Waaw, da ko neex, ah kenn xamul lu ko dal. Mu nekk ci nag, waaye nag bu doon dof du ci utum xaalis, parce que waa ji da doon ut xaalis boo xam ne kenn xamul mu toll. Léegi nag journal Libération ci fan yi génn na moom Kocc jàpp nañ ko ginnaaw juróom-ñaari at bi nga koy rëbb, kenn mënu ko teg bët, kenn mënu xam mooy kan.
Mhm. Mhm.
Ndaxte numéro yi mu daan woowee gars yi wala numéro yi ñu ko daan yónnee ay message ak yenn yi, numéro bitim réew la. Waaw, ñu bari foogoon ni mi ngi bitim réew, waaye ginnaaw gi lañ ko jàpp. Mais ñi ko jàpp keroog bi commissaire bi génne fay, dafa ne dafa fi fekk ab enquête boo xam ne ñi fi nekkoon def nañ ko, moom mu ñëw sukkandiku ci enquête yooyu wéyal ko.
Waaw. Incha Allah.
Léegi nag lan moo waraloon blocage ci mbiri Kocc? Parce que nag réew mi xat na xat goo xam ne du fi wër nit juróom-ñaari te jotoo ko, loolu jafe woon la. Doom borom barke gi la, wala li mu doon def daa am ñu ci amoon intérêt, parce que àdduna moom tout est intérêt, lépp lu nit di def di ci gaañu rek nit mi ngi koy def di ci gis boppam. Te boo xoolee ay cible am, amoon na ñoo xam ne mënuñu, kenn xamu leen, mais amoon na aussi ay borom barke, parce que daan nga gis des fois kilifa vidéo kilifa yoo xam ne ñu bari sax ñi ngi naan ay vidéo yu ñu koy yónni, mais ay vidéo montage. Damay bañ a egg ci kilifa yi, mais ay vidéo montage yoo xam ne moom da ko daan def ci ay kilifa ci réew mi, ne kilifa sàngam diw mii moo koy lii nii, jël vidéo bi def, fekk yooyu ay montage la woon.
Oh.
Parce que politique bi moom lu ne xaj na ci, ki ku mën a taxal tamit wala nga tilimal ko, yooyu yëpp nga koy def. Mais waa ji ko doon def kenn mënu ko jot.
Mhm.
Léegi nag bi ñu ko jàppee ci leen lu bari feeñ, parce que li jaaxaloon nit ñi mooy ñaari du woon rek ay célibataire wala ay xale yu doon caaxaan wala far boo xam ne dafa amoon ab xalem di génn ak moom di ko filmer di ko chantage, yooyu am na ci.
Mhm.
Parce que li ko daaneel loolu ci la xale bu am 16 ans nekk mineur, ab waaye di ko jël filmer ko, bëgg ko nag kon ne di ko jëfandikoo heure bu ko soxlaa rek woo xale bi mu demee ba tàyyi ci loolu wax ko magam, magam porter plainte.
Waaw. Mhm.
Looluy dossier bu mujj bi daaneel Kocc. Léegi mais am na yoo xam ne maanaam da nga daan gis jëkkër ak jabar di sëy, mais ñu gis seen vidéo ci chaîne Kocc yi, yu ci mel ne site Kocc yi, yu ci mel ne Séné porno wala baby porno, da nga ci doon gis. Loolu nag doon jaaxal parce que ñaar ñi sëy di ay borom kër, ñooñu amuñu intérêt di sëy di ko filmer di joxe.
Filmé. Mhm. Mhm.
Léegi nag lan moo doon rëccal lool? Nit a leen filmer rëccal ko, wala ñoom ñoo ko filmer mu rëcci, loolu ñu bari xamuñu ko woon. Léegi nag mu doon ay yu compliqué. Léegi nag bi ñu ko jàppee ci lay dikk tey, li génn ci yéenekaay yi mooy 19 victimes yoo xam ne identifié nañ leen. Ñi moom xam nañ ni ay victimes Kocc lan.
Oh.
Ñi ci ëpp nag ci ñoom ay jigéen leen, 18 yi jigéen leen, kenn ki góor la. Te ñooñu ñi ëpp ci ñoom ci Facebook wala ci WhatsApp wala ci yenn plateforme yi ci lan daanoo. Parce que li leen ñoom bi ñu waxee ci victime yooyu dañ ne dañ daan am far yu mel ne ku nekk bitim réew, bu demee ba miinante maanaam xamante bi ci internet bi, ñu ne nanu simmeeku di def ay appel vidéo ak yooyu, mais ci appel vidéo yooyu enregistrement yi daan am ak capture yi ci lañ doon daanoo. Léegi dañuy jékki-jékki rek dem baby porno wala seen porno gis seen bopp. Mais balaa loolu di am chantage da daan am, parce que bari na ci ñoo xam ne bu Kocc musaan a jot ci mbir mi day jël téléphone am woote, wala mu am intermédiaire bu woote joxel temps, bu dul loolu lii dina génn.
Woola.
Loolu tax bi ñu xoolee vidéo yi mu yor ak appareil yi mu yor, lu toll ci 4000 fichiers yoo xam ne tey jii ña ngay nalaw foofu, yoo xam ne kenn laalagu ko, yoo xam ne tey jii du ñàkk ni mi ngi ko doon téye di chantage ay nit, wala mu chantage ci ay nit ñu jox ko ci xaalis mu jël ko téye ko génnewu ko. Léegi nag mu mel ne lu naan caay ju ñor ga dagg moom sàgganu rek moo fay ne. Tey jii kenn du ne diw la, waaye Kocc bu continué woon, est-ce que ñeneen duñ ci nekk victime?
Dundaanu.
Est-ce que amul ñenn ñoo xam ne tey jii seen kersa ak tabu bu mu doon moo tax ñoom nanguwuñu génn wax?
Mhm.
Mais li jaaxal ñu bari mooy depuis 7 ans benn waay nekk ci réew mi yor numéro boo xam ne bitim réew la, mais même ba ci enquête bi ci mbiri bitim réew naka la Kocc Tey ci yéenekaay yi nee nan est-ce que amul ay relais sur le plan international bitim réew? Parce que li mu doon tukki bari na, dem ci ay réew di jokkalante ak ay nit. Est-ce que kon daawul organiser ay film porno wala mu ko daan defar? Parce que Kocc du rek day jël kii nu mu tudd ay vidéo yu fuité wala ñu jaay ko, mais moom daan na def ay film porno.
Ci boppam moom.
Non, jël ay nit boole leen ñu sëy mu filmer di leen fay. Looloo tax da nga daan gis ci page am yi ñu ne action sangam diw moo koy joué, ma nga dëkk fële. Amoon ay nit, ay xale yu jigéen yu mu doon booleeg ay góor, mais li ci ëpp ci góor ñi peut-être ñoo ko daan bëggee noonu seen image, peut-être dañ daan kagulewu wala ñu def muuraay nëbb seen kanam, mais am na ci ñoo xam ne dañ daan mel ni leen neex, maanaam daan liggéeyal Kocc mu leen di fay. Ñooñu moom du ay vidéo fuité, mooy dañ doon jouer porno fii ci Sénégal, ñëw di ko jaay Kocc, Kocc di leen fay, di ko diffuser ci seenam. Waaye nag lim ci am ci alal moom kenn xamul mu toll. Loolu nag doon lu yéem ñëpp, loolu te ma campé débat bi pour rek ñëw ci mbiri Kocc ak daaneel gin ko daaneel.
Pour ñu mën a comprendre, waaw.
Te ñu léegi nag kii nu mu tudd Assane, mbiri Kocc nan nga ko gisee? Kocc moo bon wala ñun ñoo sàggan? Yow ci sa xalaat.
Waaw, am na solo Omar. Maa ngi dégg nga naan Kocc ay waajuram boog kilifa, doomi kilifa la, doomi kilifa la. Est-ce que du Kocc ko def kilifa?
Doomi borom barke.
Doomu borom barke.
Waaw.
Ah, borom barke mooy ñuy ñaan, ñu am ñaan daal. Xam lu la ñaanal mu nangu.
Non, am moyen quoi, am xaalis, am xaalis la, am xaalis.
Ah, ku am xaalis. Est-ce que du Kocc ko def ko am xaalis?
Ah, xamuñu.
Ah, xam nga kon bu fekkee Kocc moo ko def muy
Non, mais bu dee ki ñuy tudd moom peut-être ñun bi ñu koy xam ay gone ndaw la.
kan la?
Nan la?
Non, du ma tudd tur bi parce que moom ba léegi kenn nangu ko tudd. Ba mu ko tudd, ko tudd tooñ ko bu ko tuddee.
Kenn ngootul
Mais ay initial rek la, mais ay initial rek la ñuy joxe.
Mais kii nañ ko de, mais brosal nañ ko de. Waaw, brosal nañ ko de.
Yaa ngi ay initial rek la, mais man du ma ko tudd.
te kooku nag amul ndax moo jur doomam yaru ko.
Waaw.
Boo juree sa doom yaroo ko yóbbu woo ko ci daara ji.
Kocc nu mu tudd? Turam?
Alaaji Babacar Dioum. Ñu mën a Kocc nu mu tudd, man nga Alaaji Babacar Dioum.
Touré.
Jum.
Jum.
Waaw.
Waaye kooku nag ginnaaw
Bu dee nag moom, bu dee nag Kocc ko ki ñuy wax moom yàgg na am xaalis te xamuñu Kocc moom.
de, est-ce que Kocc kañ la tàmbalee lijjanti xaalis? Bu fekkoon xaalis ba muy am am na ko, est-ce que dina dugg si?
Jàpp.
Bu waa continuer
Omar wax dëgg la, loolu
Non, xam nga nit
parce que kii moom papaam
mënoo cee werante.
léeg-léeg not
kilifa la de.
Kooku bi muy ki ñu lay wax
Kooku bi muy am xaalis.
bi muy am xaalis
ba muy judd boobu, gone gi ba muy judd fekk na ko.
Waaw, bi muy am xaalis sa doom Waaw,
fekk na mu yor xaalis
Waaw, kooku
dëgg la.
ba mënutoon a jàppale xale bi ba mu dugg si ngaj gi mu dugg.
ki daan jàppale Youssou Ndour, kooku mosoo, kooku ñàkkoo woon.
Wallaay asim.
Waaw, foofu laa yem.
Waaw, nit ñi xam nañ ko parce que initial bi wax nañ ko.
Ki xam na Youssou Ndour am na, Youssou Ndour am na, mais ki doon jàppale Youssou Ndour kooku amoon na, kooku may wane ñàkkul woon.
Ma ni
Xam na Youssou Ndour ñëpp xam na ne am na.
doom ji luñ wax dañoo jël ay vidéo di si wutub xaalis, te moom nee nañ borom xaalis la yi jàppale waate.
Waaw.
Lan moo tax jàppale wut doom ji ba doom ji dugg si ngaj gi?
Mais doom ji la engagé Assane, doom ji sa tey jii man sama doom lu mu def, est-ce que da nga may koy da ngay atte sama doom ci si man?
Waaw, responsable bu mag nga ci.
Déedéet, déedéet.
Aha kay wala non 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 Omar, déedéet, non
Quand il est majeur, lu mu def moom la engagé. Ah, guy dina jur set xatax de lan la.
Waaw, wallaay guy dina jur xatax.
non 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 déedéet. Omar, boo juree sa doom jàngal ko, yar ko ni nga ko war a jare, mu dem ba doon mag, nga gis ko muy am xaalis te liggéeyul, te yow borom xaalis nga, woo ko nga laaj ko sa xaalis foo ko jëlee.
Mu dem Canada.
Bu fekkee wax na la ko, nga ne ko xaalis boobu arrêté ko, man maa la jox xaalis, yow nga investir ko, ginnaaw yaa ngi dimbali ay nit, borom alal nga, mais nga jox ko alal, kooku bu amatee alal kon du jar muy.
Léegi doom ji bu dee dafa jàng ba nekk ingénieur informatique ak ni informatique doxee ci àddina bi fi ñu toll nii, ñooñu ñay liggéey liggéey boobu tey jii ba mu ñëw ak ay diplôme moom day jàpp ni moom la mu ko yóbbu woon mu def ci formation ci loolu rek lay tedd.
Mais xam na ni moom ginnaaw waa ji daal borom alal la, te gis na ni waa ji si bopp moom soxla na alal bay jël ay vidéo di ko Non, dama ne da ko war na jàppale.
Waaw, doo wax ci Kocc te bay bayam.
Waaw, doy na waar. Fi mu toll nii Assane nekkut ci waa ji de, ca bàyyi ba ne.
Yow attewoo Kocc, mais ay waajuram ngay atte.
Non, damaa bëggoon ñu yar ko, damaa bëggoon ñu yar ko.
Kocc li muy def, Kocc ban koy yaree yar nañ ko ba jàngi jotee yóbbu nañ ko mu jàngi.
Non, loolu romb na. Loolu romb na. Fi mu toll nii kaa bi ngay teg noonu. Yow loolu yëpp li ngay wax noonu romb na.
Voilà, léegi mais waaw, romb na.
Waaw,
Yar geeg yooyu yar na, jàppale gi nag pour mu may ko xaalis, dimbali ko, wutal ko, wutalu ko xaalis, da ko seetaan.
loolu yëpp romb na.
Kocc ñàkkul woon de,
Waaye bu ñàkk kay a tax muy jaay ay vidéo yi prono.
Ku la ni mañaagul, ku la ni mañaagul, ku la ni
Ah, ko
feebarul.
amul.
ñàkk laax moo tax mu doon jaay ay vidéo. Comme yor sa vidéo ni la dugalal, ñii dugal ay 200 000, ñii dugal ay 150 000, ku ñàkk koy def. Teg sa vidéo, ku am alal doyewul dara sa alal. Bu fekkoon nag mbon ak boppam la, comme yor sa vidéo ni la kaay ma sëy, su boobaa da nga xam ne kii ak mbonam la yor mbonu, mais ginnaaw da lay encaisser xaalis di ko def si ay compte am, di tijji ay compte, kooku kon xaalis la soxla woon. Ak dolli si plus am soxla xaalis, plus yor ak mbon ak caay-caay ak ngaj ndax lii muy def nii lu bon la, lu kenn mënta expliquer le kenn.
Surtout.
Beneen bi góor ñi am nañ si part de responsabilité, ndax man vidéo yi may seetaan yi si ëpp.
Jigéen gi rek mooy génn, góor gi dina sëy ak moom, mais kanamu jigéen gépp nga gis ba xàmmee ko, mais ku góor ki doo ko xàmmee.
Oh.
Kon ku góor ki mooy yor vidéo jigéen gum mën a doon. Wallaahi jigéen gum mën a doon da nga am fooy àgg ak moom, amul lu mu lay bañal. Boo demee nag tey jii ba ngeen li Yàlla mesure barrière yi Yàlla teg, diine teg ko, nga tegg mesure barrière yépp, waxtaan ak moom ba d'accord ak moom, ngeen di séq loo xamante ni dafa xaraam.
San
Ngay séq ak moom ba sa xol sedd, nga yoru téléphone di ko filmer, mun la bu ma filmer, nga ne ko vidéo bi sama téléphone dong lay ne. Yow góor gi boo demee bay filmer ku jigéen ki, waroon ngaa mën a filmer sa bopp. Su boobaa vidéo bi da nga si teg sa bakkan, da nga si def sa kéemtulaay kartan.
ba kenn du ko jot.
Mais góor ñu bari ñuy sëy ak jigéen, ñoom ñooy jël vidéo yi di vidéo jigéen ñi. Te jigéen ñi boobaa am na fu ñuy toll ak am na yaakaar ju ñuy am ci yow, du ñu tal ni sax yaa ngi leen di vidéo.
Ah,
Dañ lay bàyyi rek ngay vidéo, te xamoo fu ñu jëm ak vidéo bi.
ndax instant boobu duñ ko tal.
Duñ koy tale.
Ah, d'accord.
Góor gi def ba tal vidéo.
Dañoo bokk.
Eh Assane de,
Concentré woo rek dina ko tal
Non, xaaj ñu bay bokk.
yow maa jigéen
ba du ko
Laa
déggoo Assane,
vidéo.
ilaha illallah. Yow góor gi mën a nekk si li mu nekk di WhatsApp, wala mu nekk si li mu nekk di seetaan TikTok, dañoo bokk.
déggoo Assane de.
Daa fekk daa am lu des rek.
Non non, gis nga maa jigéen, góor ñi nañ bàyyi loolu.
Loolu moom mënta nekk Assane.
Non non,
Li ngay wax nii teguwul de.
Jéggil fi nga nekk
Dégg fa nga nekk.
Dëgg Yàlla.
yow nga dégg jéggi ko fi nga bëgg a insister, bu fa insister de baax
Nga ni gars yi dañuy TikTok
Xam nga
Di
di seetaan vidéo,
kon koccu.
di def di WhatsApp
di seetaan solution
ak WhatsApp
Waaw,
jomet.
nekk di mbir yi,
Des fois ma dégg nga ni nan ngeen di seetaanee.
man waaw, man nga seen nekk nga naan ko digga saa li mu wax rek. Ah, saa dafay toog naan Sonko, nga naan digga saak Sonko.
te boobu yaa nga ca
na.
Waaw, nga naan digga saak Sonko, wër na Yàlla. Saa fa lay toog naan Sonko li mu ko waxee noonu une fois di ko kii mën ngaa nekk si leen teewu, da ngay bàyyi xel saa bay commentaire si saa, mais kee du la faale.
ci biir ci ay action bi.
Waaw waaw, te kii du la faale.
Waa Assane mi lu ko dal tey?
Léegi nag Kocc
Waaw, waxal ci Kocc.
dañ ko yëru.
Waaw.
Kocc turu jàmbur bi mu jël sax monte ko mënutoon a jël turu boppam.
Kocc Barma.
Beneen bi yow nee nga ayo bi bu Walfadjri bi kii nag seq nag mu waxtaan moom, déglu nañu am ayo ba.
Waaw, bàyyil Ayoba. Ayoba liggéey journaliste la doon def.
Waaw, léegi seq ak moom.
Interview bu dee presse écrite wala bind ci internet mun nga ko def. Kii du woon audio, ah lii la woon.
Écrit.
Bind poser question mu tontu, écrit la woon.
Waaw, kon xamoon na ko. Lu tax si
Non, fi ñuy gars yi doon jotee Kocc ñëpp xam nañ ko.
fu ñu
Yaay doon jotee Kocc ñëpp xam nañ ko. Kocc boo ko mësaan bind message day tontu, paraît-il.
mais
Moom du wax, maanaam moom du wax du wuyu, mais boo ko bindee day tontu.
waa léegi kooku lan nga koy interviewé koo xamante ni sa waay ay amul dara, benn wëloor amu ko, ba pare day yàq jikko yi, di yàq société bi, di tasaare ab famille, di rey ay nit.
Est-ce que ayo xamul?
Kooku loo si interviewé di ko am jox Sénégal yi lu muy jariñ?
Non, identifier ko.
Déedéet, identifié ko, kooku identifié wul kenn.
Pourtant loolu liggéey journaliste pourtant.
Bu fekkoon kooku muy identifié, bu fekkoon kay interview boobu fa lañ jógee jàpp ko, ñu mën a wax.
Est-ce que tamit ayo ba xamoon na ni loolu lay def?
Mais moom foofu, mais
Ah,
Est-ce que ayo xamoon na ko?
moom non, xam na ko, xam na ko, mais moom foofu la ci mënoon a yem.
nee na xam na ko.
Foofu la ci mënoon a yem. En tant que journaliste def na interview am, publier na ko, mais enquêteur ñoo war a def seen liggéey.
En tout cas daal kii nañ ko yóbbu instruction, bàyyi ko fa, continuer enquête bi, jàpp ñi si taq ñëpp. Waaw, ñu daan jaay vidéo yeeg ñëpp ñu jàpp ak góor ñi vidéo jigéen ñi di ko yónnee te seen kanam du ci génn, ñëpp nañ leen wooluwaat. Waaw, ñëpp nañ leen woolu.
Ñi daan liggéeyal Kocc nag.
Ñi daan liggéey ko ñooñu moom xañ na xamuñu, buñ xamee lañ doon def nañ leen woolu.
Non, ñi am na ñoo xam xamoon nañ ko, dañuy def seeni film porno di ko jox mu koy publier.
Waaw, loolu moom mënut a dugg sama bopp moom. Loolu mënut a dugg sama bopp, dama see bañoon a dugg rek.
Am na ci am na ñu ko doon jouer, maanaam di jouer kii.
Non non, loolu amul fi. Kon duñu ay sénégalais, xañ na daa bëgg xaar, xañ na da non non, xañ na non non, duñu ay sénégalais, xañ na da doon jaayaale.
Si fii leen dëkk, fii leen dëkk.
Xam nga ñun dañoo bëgg prono, moo tax muy jaayaale site bi
Temps baa ngi dem de.
Rek moo am
di si dugalaale ay vidéo prono ñu ngi seetaan. Waaye yëpp mu ne Sénégal gii ay Sénégal yi suyee ay prono di ko jox Kocc, di ko jaay Kocc, Kocc di ko dugal. C'est que nag Sénégal lu ñu bon bon am ay nit waloor lañ, am na lu ñuy bañ te xam nañ am na lu ñuy non non, moom bokku ci.
Yow yaa ngi ne kii amul valeur ba pare. Ah, sénégalais la de.
Waaw, non, loolu fuyete la,
Vidéo xale yi ca Mbuur, vidéo
Lomotif yi.
wéy vidéo fuyete la.
la, mais lan la xale yi doon def, leen doon def
Lomotif yi daan génn nag.
Waaw, loolu ay fuyete la, loolu doonut lu ñuy siyee film.
nu mu tudd?
Loolu day fuyete, day rëcc.
Luy
Non, du film. Ay nit ñu dem sorti nekk di noos, li ma la wax léegi, góor ñi di sëy ak jigéen ñi di leen film, buñ noppee di ko paas seeni xarit wala ñu bokk groupe WhatsApp. Ku sëy dugal sa groupe WhatsApp ni nii laa def tey, te ñoomu neen lay doon, ñoo bokk seen groupe WhatsApp. Léegi nag ku sa bokk jekki-jekki wëq groupe WhatsApp bi partagé ko, Kooka loola moo rek ma waaye defuñu dem suyee ji ab prono ñëw di ko jaay, loolu mënut a nekk Sénégal.
Moom amoon na ay acteurs ak ay actrices yu ko doon joué.
Non, loolu moom.
Xanaa gisoo publication bi?
Publication bi de loolu moom mënut a dugg sama Waaw, seen yëpp laa xam.
Daan nga seetaan seen yi, Assane? Sama maa jigéen.
De damay wax dëgg rek. Xam naa seen yëpp.
Waaw, wallaay dëgg la, wallaay dëgg la.
Ah, monsieur, xamul nu may waxe, nuñ may laaje may wax.
Dëgg la.
Man lépp laay gëstu ndax luñ ma laaj ma man saa wax lu dul deñ.
Merci. Man daal yow laa gëm, Assane.
Maa jigéen.
Waaw.
Coach daanu na.
Waaw, daanu na.
Yow daan nga seetaan seen kii?
Omar, bàyyi tooñ. Dama ne mag ñi de doon nañu wax ne am na fu jamono toll kersa ak sutura mooy jeex. Te defe naa ni nag yu bëri yi ngay faral di gis loolu moom moo koy indi. Xam nga magum jëm kii ngi ne ku am xaalis doo tala dem di jaay, mais am na ñoo xam te ne nii lu ñu am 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 du ñu doylu, pour ñoom lu mu yokk rek doyul te.
Bilaay, ñi am ñoo la gën a bëgg xaalis.
Defuñu ko sax peut-être parfois ngir alal, mais am dafa am ñoo xam ne dafa am vice yu nekk ci ñoom te à chaque fois dañuy bëgg di ko def. Léegi nag xawi sutura nit nag nga koy def di ko def di ko def, da ngay toll moment bu nga xam ne nii ak lu mën a xew rek Yàlla suñu borom dalay weer. Mën na durer nag temps bu yàgg, nit ñi jàpp ne lu yàgg la. Dana tax tamit police liggéey bi nga xamante ne nii def na ko, ñu bëri nag daañu noyyiwaat bu baax a baax, parce que terroriser woon na leen bu lu bëri sax, parce que yenn yi tamit wax na to di sànq rek maa ngi toog bi Assane di wax, may xalaat ne bu fekkee jàpp nañ ko itam bu mu tax tamit nit ñi gën a sàgganu, parce que am na ñoo xamante ne dañuy wax comme jàpp nañ ko rek, comme moom moo ñu doon terroriser, léegi nañu continuer ca la ñu nekkoon. Te am na loo xam ne nag doomu jullit du ko def, te looloo jaadu. Léegi nag nañu jéem a fexe itam wéyal enquête yi, parce que am na ñu wax ne moom dong liggéeyul woon, parce que même ci bagage yi ñu fekk ci liwam sax, nee nañu buy expliquer day mel ni dafay wax ak benn genre groupe boo xamante ne ni ay nit yeneen ñu fa nekkoon la.
Non, du woon moom dong, lu mel noonu benn nit mënu ko.
Toog sa biir kër nag yor sa téléphone, saay soo gisee lu ñaaw rek nga woon nit ki menacé ko, mu yëkkati alalam jox la. Man je préfère nga dem pour ma dem boole ji la yoon, même su fekkee da nga koy dugal sax, parce que am na loo xamante ni boo ko commencé ba di ko def moom mooy dina la ruiner, parce que bu ko tàntee benn yoon mu jàll, bu demaatee ba banque it mën na laa woowaat. Léegi nag loolu ngay def nag nga koy topp ba yow la nga amoon lépp day daal di jeex, ba da ngay obligé dem lebi ji. Loolu nag je préfère man ma teel a dem si yoon dem boole ji. Parfois nag nit ñi loolu la ñuy ragal, su ma demee si yoon amaana Assane Mesere mi nga xam te ne nii sama nawle la, turus naa ko, mën na jote ci lii. Mais su fekkee yaa ngi continuer si loolu, tôt ou tard itam mën nga xëy benn jour doo mën a dem am foo lebi jee, doo mën a jaay sa alal pour dem jox ko ko. Bu boobaa day obligé defar ko. Perte ñaari yoon yooyu nag man du ma ko nangu. En tout cas ñi ngi remercier waaye takk der yi ci liggéey bi nga xamante ne nii def nañ ko ba mën a teg loxo kii nga xamante ne nii moo di Kocc Barma. May waxaat tamit xale jigéen ñi ñu gën a góorgóorluwaat seen bopp. Lii dafa war a gën a tax ñu farlu ba yenn yu bari nit ki loo ko bëgg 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 itam am na loo xamante ni barrière boo xam ne waroo ko romb, parce que sa diine sax moom moo la mayul yenn yi pour man.
Maa jigéen wax na lu am solo sànq, Assane nañ koy souligner. Vidéo yi bari ngay gis góor gi du feeñ, mais jigéen ji mooy feeñ.
Ku jigéen dëgg la.
Waaw, xam ne yooyu kenn xamul lu mu doon. Waaw, loolu tax jigéen ñi nañ gën a
Vigilant. Vigilant surtout.
suka te def la Saneex waxoon, toog seen pooj yi.
Voilà. Man voilà, penku ndey yi.
Waaw.
Voilà, seen pooju ndey yi. Man bi ma ko déggee dama defoon ne woon moom mi nga xam ni moom moo di lii amu fi, comme ngay wax ay jigéen yoo xam ne ay sénégalaises lañu, muy góor ak jigéen, ngay jouer porno, jël li nga xam ne moom nga def, jël jox ko ko, surtout mu nekk koo xam ne dalay fay chaque mois, ci jigéen joo xam ne yow dangaa war a am doom, am jëkkër, am loo xam ne war na la ci dëkk bi.
Am na Assane du bëri caaxaan.
Voilà.
Non, li nga wax nii kay moom it nit.
Assane du bëri caaxaan. Ki toog TikTok di jaay boppam, kooku bu amee ku ko fay ne ko jouer ma yónnee ma, du ko jouer.
Man kay am kii ni mu ko waxee, ni mu ko expliqué.
Non, non, non.
Dama ne ki toog TikTok di jaay boppam. Assane parce que ngay xam ne dëkk bi kenn gënu ko yeewu muy nekk fii di.
Voilà Assane, loolu war naa parce que koo xam ne yow da ngay nekk yow victime nga ci. Xoola ki nga xam ne moom moo di Tafi tey ci la victime te la ci.
Bi d'accord naa, waaye si prono dem si dem jaay ko ngir xaalis.
Te kooku yaakaar naa ne kooku bégal doomu aadama yi la fi nekk. Ko duñ ko waxee noonu, man xaw ma ni woon sax Kocc moo ko defoon, mais fu nekkete moom moo ko defoon.
Assane yaa ngi nelaw de.
Gis nga Omar, boo yàggee di def lu bon, di wuññi xaw sutura, di xaawi sutura doomu aadama, Yàlla dina la musa weer, te weer na ko.
Te bi mu koy weer dañoo xaar ba foo xam ne fa la toll, ndax dafa ne ni lii kenn du ko xam. Ndax koo xam dañ ko wër depuis 7 ans, di la wër di la wër, nga defoon ni affaire bi dellu ñu ñëw rek jàppale benn bis. Ci loo xam ne dangaa am koo xam benn xale bu ndaw nga jaar, est-ce que xale bu ndaw boobu ndeyam liggéeyul ba pare nga di ko def lii, Yàlla weer la ci loolu.
Non, xale bi du ndey, magama liggéey.
Kon waa mag waa koy kon am na loo xam ne même bu magam liggéey am na fu mu am na fu mu jaar kii, am na loo xam ne di nga koy def des fois Yàlla dala ciy jàppale ci loolu.
Waaw, non, mag jee am ful la.
Xam nga moom defoon na ni kenn dootu ko jàpp moom Kocc, parce que wër nañ ko depuis kañ nañ ko jàpp, yàggul. Ngay doomu kilifa yàpp sa baay ñëpp xam ko.
Daan nan sax jàpp ay nit, enquête leen ba ci biir na du ñoom.
Waaw, du waaw kay, yow sa baay nekk ci réew mi doon kilifa ñëpp xam ko, nga nekk yow di am loo xam ni ngam ma ñàkk.
Maanaam moom
Am na yoo xam ne nit di ko seetaan nga toog di ko jël sa temps di xool nit ñi ni ñuy sëyee. Omar bun Xataab Gueye nga di ko jël ba pare nga woo leen chantage leen leen def leen lii, loolu am na loo xam ne gor du ko def. Man pour man am des na moom mi def lii, pour man des na.
dara dalu ko, doon liggéey rek. Liggéey baa baaxul rek, ma ne ko liggéey baa baaxul rek.
Ah mais da doon liggéey, mais am na loo xam ne déedéet, mais des na de. Am na yenn yoo xam ne di nekk Canada jàngee fa, am na yenn xam-xam yu bari yoo xam bu nekk ci sa bopp da ngay def de, da ngay sirmane doon mun indi la ci fawum taat de, voilà.
Saa waa ji ku maîtriser woon xarale yu yees yi la. Man démb dama toog ba caag may xalaat, ma ne waa ji xam-xam bi mu am ci internet bu ko jëriñoo woon ci leneen.
Merci.
Mais waa ji xoolal, romb na fii bu yàgg parce que waa ji dafa aay. Mais saa lu tax ma ne waa ji dafa aay, waa ji naka de li nga koy toppee blanchiment d'argent bokk na ci.
Mhm.
Xam ne nit bu xëyee rek am xaalis, kenn xamul fu mu ko jëlee.
Mhm.
Nit ñi dinañ poser question fu mu ko jëlee. Nekk de xaalis bi mu doon am ci porno bi daan ubbi ay restaurant, ubbi ci ay yeneen.
Yow looy wax nii?
Ñu bari foog ni waa ji day amee xaalis feneen, nag de waa ji alal ji fële la ko doon jëlee. Maanaam mu doon waa ji doy waar sax. Li su kaa jàppee waa ji dof, mais kii xaajul bay dof su kaa.
Macha Allah.
Ma de
Waaw, xam nga boo seetee.
mhm.
Xam Assane expliqué na sànq wax ni jigéen ñi nga xamante ni bu ñuy filmer la plupart seen kanam yi ñooy génn. Xam nga ñi ëpp ñuy consommer film porno góor ñi la. Góor ñi ñooy consommateurs yi gën a mag ci film X. Loolu moom statistique yi def na ko quoi. Maanaam góor moo gën a yittewoo loolu que jigéen ñi.
Mën a seetaan tem
Moo tax te góor ñi dañoo am ay vices la plupart bu fekkente ni dañuy bëgg xam kii kan la, parce que am na léegi sax façon film porno yoo xamante ni bi daanaka doxatut ba léegi. Gars yi sax dañuy installer yenn kii ci pour wane ni lii du scène bu ñu préparé, mais lu kii la, parce que dafa am ñoo xam ni monde boobu la ñu nekk quoi.
Lu naturel waaye.
Loolu bokk na ci li nga xamante ni bi moo sabab loolu am. Di wax tamit Assane ne ko loolu ngay dàq noonu am na. Waaw, am na jigéen ñoo xamante ne bi dañu koy def, dañuy kii, dañuy noonu.
Seen kanam génn, seen lépp génn.
Am na ñoo xam ne dañuy muur seen kanam, dañuy
dañ lay fay.
Kagule wala ñu muuru wala ñu def burka wala yooyu.
kagulewu def kii, maanaam fa la yëf yi di tàmbalee quoi. Maanaam dañuy muuru muur seen kanam ba du feeñ, mais après foofu la yëf yi di tàmbalee quoi. Xam nga porno ci lañ gën a fay jigéen ko góor, maanaam ci acteurs yi nga xamante ni moom la ñuy jël. Foofu la jigéen ñi am salaire yoo xamante ni bi moo ëpp yi nga xamante ni moom la góor ñi am. Léegi nag bu ñëwee ci ki nga xamante ni mooy la cas Kocc, xam nga am na yu bari yoo xamante ni bi souligné ngeen ko fi mu nekk, maanaam am na ci ñoo xam ni ñu ci bari ay victime lañ. Maanaam am na ñoo xamante ni bi tey ki ñu doon envoyé seeni vidéo seen jëkkër la, ñu envoyé leen ko. Am na ñoo xamante ni koo xam ni dañu nekkoon ci ay projet kii ba jàpp ni bëggante nañ, ñu envoyé ko. Am na ñoo xamante ni bi tamit yëkkatiwuñu vidéo yi jox ko Kocc.
Mhm.
Mais am na ñoo xamante ni ay réparateur téléphone wala nit jël sa téléphone gis ci lenn li partagé waat ko kenn, partagé ko boppam ba noppi fexe ba yëf yi fuité. Façon bu nekk am na, mais it amoon nañu tamit réseau boo xamante ni bi moo leen permettre ñuy récupérer li nga xamante ni bi mooy yëf yooyu. Xam nga Omar dafa wax lu am solo sànq, mu ne police daf ne enquête bi am na fu mu tolloon, ñu taxaw.
Wala ñëw.
Jëf waaw.
Léegi lu leen taxawloo? Xam nga problème mu sexe boo ci duggee, maanaam mën nga cee gis ku ne.
Mhm.
Sàggonu la sàggonu.
Comprendre nga?
Mhm.
Maanaam am na fu yëf yi di tollu, dootoo ñemeetee avancé, gars yi duñ ñemeetee avancé, parce que waa ji peut-être am na ay garde-fou, am na affaire yu mu teg yoo xamante ni bi Mooy permettre nit ñi léegi nag changement régime.
Da nga xool.
Loolu man par exemple dama cee gis sax que ni régime bi légalise lañ, maanaam yëf yi am na yoo xamante ni bi du leen téye. Ci yëfu Kocc yi ngay xam ni am na yoo xam ni parce que fa ñooñu yeggoon ba taxaw, ñoom bi ñu fa yegsee dañoo karawaase gën a accéléré. Comprendre loolu bokk na ci li sabab waaj daan. Omar mi ngi expliqué di wax ni waa ji dafa aay, mais aay gi xam nga man wax naa la ne leen te je pense que ni enquêteurs yi dinañ bàyyi xel ci loolu bu baax. Même ci vidéo yi ñuy gis, même ci vidéo yi ñuy gis, am na ci ay vidéo yoo xamante ni bi dinañ ko gis yoo xamante ni bi ñooñu ci coup bi lañ bokk. Waaw, man loolu parce que xam nga booy def benn, booy teg benn mbirum kii, da ngay teg noo ci génnee.
Mais Alaaji ba xawi sa sutura yow.
Waaw, non, c'est que non, xam nga fi noonu sutura xaawee koo gut parce que yooyu gisoo ko, divisé wuñ ko.
Parce que gisoo ko dara.
Mais police mën na am accès, xam nga fi mu doon yor na lépp. Mais maanaam tey bu may dugg ci mbir, dama ciy dugg ci lu jubadi, da nga ciy dugg, da ngay préparer bu catastrophe amee noo ciy génnee. Comprendre nga? Maanaam tey buñ doon xool soupçonné di soupçonné ay nit, di soupçonné ay nit, jékki-jékki nga gis nit ñooñu seen vidéo ci biir kii bi, tem nga ne non, kii moom bokku ci,
Ci victime la.
kii victime la ndekete, pourtant maa ngi ko doon topp te fekk ne du victime.
Ci la bokk.
Wala comprendre, mais maanaam yow mi enquête boo def ndànk tem nga def ko victime. Moo tax même ci vidéo ñi ñuy gis, maanaam mën nga topp ay piste. Supposons tey ñu ne diw mii de soupçonné nañ ko parce que gis nañ ko fii mook kii, gis nañ ko fii mook kii, gis nañ ko fii mook kii, comprendre ko. Léegi ñu topp piste boobu ba jékki-jékki yem ci vidéo am fii, dañ naan ah kii xam naa kon victime la woon, maanaam kii te fekk ne
Dinaan lii tax ma leen di gis fii.
Ci la bokk.
ci ñiy doxal yëf yi la.
Réseau bi la bokk. Laa ilaa.
Comprendre xam nga Yàlla dafa def moom sa seetaan benn film, parce que pour te dire que ni waaj dafa dévaluer banque bi. Bi mu dévaluer banque bi, wax police ne ko dinaa libérer trois personnes. Waaye bi mu dévaluer banque bi, mi ngi sol benn kiiwu kulun yooyu la sol quoi, benn masque. Daan ne ko léegi bon, gars yi di ñëw di ko si, mu ne dinaa libérer deux personnes, mais il faut nga kii.
Ci la bokk.
Daal dem summi boppam, libérer waale boppam.
Boppam. Génn moo nekk ak kii bi.
Fekk moom mooy woyu bi. Léegi bi mu libéré boppam, léegi police a ngi toog foofu di xaar, mu ne ni génn, daan na ni sonn nañ ci biir kii, kërëb kërëb, waa ji il est dangereux. Xam nga ba gars yi kii ko mu daa dee am porox ndool dem yoonam. Gars yi biñ toogaatee toog di jéem a communiquer ak waa ji, ndekete kenn nekkatu fa, ka waroon a ka leen jàppoon gars yi otage moom dem na yoonam. Moo tax parensaay yooyu jarul di xeeb. Maanaam parensaay di nga gis nit koo xamante ni day préparer bu catastrophe amee nan la ciy génnee. Maanaam gis nga boo xoolee Prison Break, waa ji dafa préparer bu duggee ci prison bi ak bu génnee ci prison bi. Maanaam bu amutoon bu génnee ci prison bi, plan bu muy tëral pour kii ko du dugg ci prison bi. Comprendre nga? Maanaam dafa am idée bu duggee ci prison bi. Ñii tamit bi ñuy teg yëf yi, man moo tax jàpp naa ni ki ñu jàpp mën nañu ko jàpp, mais mën na bañ a nekk sax ponkal mi. Waaw,
Waaw, mën naa am kenn ku nekk ci ginnaawam.
comprendre nga?
Ñeneen waaw.
Maanaam mën na bañ a nekk ni moom mooy cerveau yëf yi.
Léegi naa dana ba muy dem ma nga naan du man.
Léegi nag mën na am lu mu xam,
Xam kay waaw.
Te
yaa ngi dégg, mën na
Bokk ci.
ñu ngi daaneel, ñu ngi daaneel de.
am yenn yi,
Xam na kay.
Ñuy daaneel.
mën na xam kii, comprendre?
Ah waay, gars yi bu la jàppee di nga wax.
Non, dana wax, mais maanaam
Yi may wax est-ce que doo ko wax, moo ko wax enquêteur.
peut-être que ni mën nañ cee dégg leneen loo xamante ni bii moo gën a ngan. Xam nga yow tey mbirum xaalis rek la gaa yi gis, mais dafa am beneen matière boo xam ne du xaalis,
Mooy lan?
mooy nga mën di defloo ay nit yeneeni mbir yoo xamante ni bii soxla woo xaalis. Xam nga par exemple nit ñi dañuy gis rek xaalis, chantage xaalis, chantage lii, chantage lii, mais tey mën nañoo jëlloo nit ay décision parce que am na ñoo xamante ni bi ndomba tànk yu ñu yor, boo demee ba contrôler leen, mën nga def leneen loo xam ne bi du lu ñuy gis ci ay machine.
Waaw oui.
Comprendre nga? Léegi loolu lan la? Léegi pareen saay mën naa laa bàyyee xaalis beeg yépp, yow loolu laa soxla ci yow, mais nga contrôler ma yëf yi. Est-ce que xam nga li ma la wax? Mais am naa yeneen yoo xamante ni moo may permettre, am na ñoo xam ne laaju ma leen xaalis, mais yeneen i mbir laa leen di laaj, ay avantage yoo xamante ni mun na lu ubbil yenn kii, mën na la defloo yeneen. Loolu doonu bu boobaa loolu du nekk xaalis, mais yeneen lay ne. Comprendre nga? Beneen influence am na yoo xamante ni bi tey moo tax bu ñu waxee ne yëf yi dem na ba ci yàgg mu taxaw, Lan moo ko taxawaloon?
Waaw, parce que démb dégg naa
Ndax bu fekkee ne dañu xool ne rek ndax ki, mais la ko taxawloo mën na nekk leneen lu gën a rëy.
démb dama dégg benn journaliste naan est-ce que du enquêteurs yi ñoo gën a ayee?
Mais tamit ça mais
Man dama jàpp ni du ñii ñoo gën a ayee, ñenn benn la rek ñoo bokk liggéey.
Non, non. Waaw,
Mais autorité ban autorité
parce que dañoo
mais la ñan
supérieure
voilà, très bien, voilà.
ñoo leen arrêté loo woon yëf yi?
moo la, parce que ñii xam ne ñii bi ñuy génne information yi dañ ci am autorisation seen autorité, te bu ñu rek génnee ko ñee kan moo leen doon bloqué.
Waaw, voilà. Ku leen bloqué, fan lañ yeggoon? Moo tax boo xoolee ni jàpp ne xaalis bi boo ko toppee, pour man piste la boo xam ne bu baax la li mu doon def, blanchissement d'argent kii yeeg yooyu, mais am na lu gën a rëy lii, parce que dafa dem ba nekk machine boo xam ne machine de guerre la woon, machine la woon boo xam ne bi boo ko téewee mën nga def lu bari, mais nag mën nga ko jox nit koo xam ne moom li muy gis xaalis bi rek la mën na
Mais ça tamit,
Te saa li muy wax ni ah
gunda ndax te fekk ne
mais tamit ça,
saa li muy wax ni
am na yeneen yu gën a rëy loolu.
mais kon ça dangaa bëgg a wax ni Kocc am na kenn koo xam ne moo gën a
non so Kocc
Dama ne mën na ne quoi, c'est
mën na ne daal,
néewul doole, mu
possible. Waaw, c'est
voilà, waaw.
néewul doole xala
possible quoi.
Aha.
xamul ndax li saa wax ni am solo. Imaginez bi bu fa police njëkkee dem, ñoom rek ñoo dem, mais biñ demee gëstu war a def perquisition, doona woo BIP wala GIGN pour que ñu dem lii. Kon mooy wane ni waa ji am na lu nekkoon ci ginnaawam bu weesoo xaalis ak yooyu.
Doy na waar,
Dafa mel ne waa ji benn
Waa ji li mu yoroon pouvoir la de, pouvoir la, mais est-ce que moom moo ko yoroon? Moom mi ngi nekkoon ci kii, mais mën na am koo xam ni pouvoir la, te pouvoir dafa am solo.
doy na waar, doy waar.
Am na loo xam ne boo ko téewee, Assane, am na ñu bari ñoo xam ne dañuy nekk ci dara ba ci yàgg xëy xëy bàyyi ko, nga defee ne dañ koo bàyyi ak seen coobare, fekk dañ ne leen
Ñooy kii daa dafa daa nangam daa nangam.
Arrêtel, merci.
bàyyi leen lii, te ñooñu peut-être doo leen gis.
Am ñoon da leen poussé à la démission.
Mais am na vidéo yoo xam dinañ gis yenn vidéo ñenn ñi, mais am na yoo xamante ni bii du woon moom moo koy yor te du nekk foofu, c'est sûr.
Allez, Omar.
Waaw.
Loolu moom.
Lu doy waar la daal. Ñun ci moom nag am na ñun ci jotoon a woo, mais ñoom ñëpp daal danoo weddi ne seexuñu ak dara waaj. Waaw, borom oto baak kooku activiste baak kii bi influenceur baak.
Waa ji nag bu fekkee ne yeewu na tuuti, dina protéger ay arrière am. Am na ñu bari ñoo xam ne ku mu ci jokkool dana am luy indi firnde ëllëg, parce que noonu la ñuy defee mbir.
Ah.
Maanaam luy firnde, parce que wax rek nga ne ma duma ci yow, dinaa am firnde guy wane ni man ak yow mi am na fu ñu doon séq ay mbir. Ñooñu ñëpp tamit bu yow mu xam ne am nañ ay fichier, bu yow ñu xam ko.
Doy na waar.
Waaw, te mbiri blanchiment d'argent bi na nga ko topp.
Waaw, blanchiment d'argent, xam nga li tax blanchiment d'argent grave? Omar day ubbi fii restaurant normal, man ma ñëw ubbil fii Assane restaurant, muy jaay li Omar di jaay, mais di ko jaay prix boo xamante ne bi, parce que soxlawuma bénéfice ci xaalis ci loolu, soxlawuma ci bénéfice quoi, parce que xaalis bi
Di ma
Da koo mbubboo.
jógewut foofu, mais man damay latoo foofu béréb bi.
Waaw, da koy mbubboo, da koy mbubboo.
Est-ce que comprendre nga? Maanaam mën naay jaayee plat yoo xamante ni bii def loo xamante ni bii yow doo ko man, léegi mën naa nërmeel Assane.
ñëpp di tëj moom mu ne fa rek.
Waaw, te day continuer di nekk parce que
Gars yi naan dafa da ba
Da koo mbubboo
soxlawut
maanaam dafa
quoi.
xaalis bu fay génn, miet la ci
am bayra njaay ak njaay ko jig ak fekk
Da koo
moom,
yenn
mbubboo.
comprendre nga?
na fa ne.
Am na solo.
Waaw, te dinañ fexe rek ba jëmmal ko ba ngandal place bi, nit ñi naan non, place bi dafa kii kërëb kërëb, te fekk ne li ñuy lekk yëpp mooy vidéo yi ñuy seetaan.
Kon Kon mi ngi noonu.
Doy na waar.
Kon mu doonoon mbiri Kocc tey ñu toogee ko doon ko waxtaane.
Am na solo.
Mi ngi noonu. Kon enquête ma ngay wéy, def nañ ko mandat de dépôt El Hadji Babacar Dioum. Léegi nag daal mi ngi noonu.
Yaa ko kay ba bab si jum rek.
Heure bu nu xëyee rek voilà lu bees fenc yi, loolu ma jaaxal.
Loolu dëgg la de.
Kon bu nu xëyee suba du ñàkk rek ñu déggaat ci leneen. Mais daal mi ngi noonu, tappale moom boo ci amee mbaxane am ci mbubb am ci caay ay dàll moo la ci të.
Wallaay, dëgg la.
Tappale moom képp ku ko tàmbali foog ni jig na la foom la jëmee, Yàlla moo lay weer, te amul kenn kuy toroxal nit ñi, suñu borom di la suturaal, loolu amul ci àddina.
Déggoo li ma la wax, Yàlla moo lay weer benn jour. Am na solo. Yàlla di àndaat ak yow vraiment. Loolu amul, loolu amul fenn, Omar.
Kon mi ngi noonu. Kon Yàlla nu Yàlla dolli sutura.